والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. Kooku lu ko wasal wàcc na ci Saalabata Ibnu Xaatib de. Saalaba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc na ci Saalabata Ibnu Xaatib, di ko ci jàkkaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag bu daan julli day julli julli gu gaaw rek daal di dem. Bés yonent bi seetlu ko ne ko: Saalaba, sa julli gi ngay julli nag, julli naafeq yi ngay julli nag, bul jullee ci julli naafeq yi. Boo jullee ba pare ba sëlmal, danga war a sàbbalal Yàlla 33 yoon, wax subhanallah 33 yoon, wax alhamdulillah 33 yoon, wax laa ilaha illallah 33 yoon, wax allahu akbar 33 yoon de. Mooy subhanallah 33 yoon. Da ngay julli, buñ sëlmale rek nga génn jàkka ja dem. Mu ne ko: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man ko ñàkk laa, aw ma dara lu dul benn yére bi rek laa am, te man ak suma jabar ñoo ko bokk. Bu ma jullee ba julli gi ba nga sëlma rek, damay daw rek yóbbul ko ko, moom tamit mu sol ko, mën cee julli, bañ waxtu wi raw ñu de. Loolu rek moo tax may yàkkamtee génn jàkk ji de. Yonent bi mi ne: Yow yonent bi, ñaanal ma Yàlla, Yàlla wërsëgal ñi alal de, ñaanal ma Yàlla, Yàlla wërsëgal ma alal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Saalaba ne ko: Lu néew te nga ci sant Yàlla moo gën lu bari tam beewul wala de. Mi ne ko: Ñaanal ma Yàlla rek, bu ma wërsëgalee moom Yàlla, dinaa ci joo xaqe Yàlla yi de. Yonent bi ne ko: Ah, maa ngi lay wattandikoo la de, maa ngi lay wattandikoo loolu, di la wax ne la nga am lu néew te man cee sant Yàlla moo gën nga am lu bari tam beew loola de. Mi ne ko: Yonent bi, ñaanal ma Yàlla rek, ñaanal ma Yàlla rek alal de. Waaw, dinaa ci joo xaq Yàlla yi de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw foofu rek daal di ko ñaan ne: Allahumma a'ti Sa'labata al maal. Yow Yàlla, Yàlla nga jox Saalaba, Yàlla na nga ko jox alal. Fi mu taxaw noonu rek, Yàlla daal di bëbbal wërsëg ci moom de. Ah, Yàlla jox ko wërsëg wu bëree bëree bëri ci diir bu gàtt rek mu jox ko. Loolu mooy warlu. Yonent yi da ko warlul de, loolu warlul de, ndax fi mu ko ñaanlee ak fi alalam ji ñëwee, yàggut, benn diir bu gàtt rek Saalaba te bëri alal, bëri alal lool de. Ay Saalaba mii tamit ñaan bu gàtt la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan: Allahumma aati Saalabata al maal. Yow Yàlla, Yàlla nga jox Saalaba alal de. Rek wërsëgam daal di bëri, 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 bëri lool, mu bëri ay jur nag. Muy am ay jur, jur yam amoon yëpp di jurante, di jurante. Ay juram bëri, bëri, bëri ba nga xam ne xajatul Madina ngir juram yu bëri, ngir ay gàttam yu bëri de. Mu génn Madina dem dëkk ci àll ba. Wa sakana fil falaati li kasratil ghanam. Mu dem dëkk ci àll ba ngir ay juram yu bëri de. Ku taqoo woon ak yonent bi la sallallahu alayhi wa sallama, koo xam ne dafa taqoo woon ak yonent bi, du doon tàqale ak yonent bi, daan ñëw ci mboolem salawaatul xams yëpp, ci jumaa ja la ko daan, ci jàkk ja la ko daan jullee, ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi nga xamee ne gàttam yooyu bëri na, génn na jàkk ji, dem na ci gàttam ya, du ñëwaat, du ñëw, du ñëw tisbaar, du ñëw tàkkusaan, du ñëw timis, ba gee mu soog a ñëw julli ca jàkk ja de. Lépp rek mu ittewoo alalam ja de. Gàtt yi di gën a bëri, di gën a bëri, di gën a bëri, ba mu toxalu fu gën a sori fa mu nekkoon. Léegi nag ñëwatul lu dul gee rek lay ñëw de, wala yaati illa asha. Yi di gën a bëri rek, fi mu ne ñëwatul gee, ñëwatul fajar, ñëwatul salawaatul xam, ñëwul ci dara, ñëwatul tisbaar, ñëwatul tàkkusaan, ñëwatul gee. Fi mu ne Du ñëw dara lu dul ajjuma rek lay ñëw, ajjuma ba ajjuma daal lay ñëw julli si ajjuma, bu paree mu delluwaat ci gàttam yi de. Gàtt yi di gën a bëri, di gën a bëri, di gën a bëri, di gën a bëri. Fi mu ne sax ñëwatul ajjuma, waaye xam nga nu muy def? Day bàyyi ba weer dee mu soog a ñëw ci yonent bi sallallahu, ñëw xool yonent bi rek, bu ko gisee rek daal di delluwaat ci gàttam yi de. Gàtt yi di gën a bëri, di gën a bëri, di gën a bëri, di gën a bëri. Fi mu ne ñëwatul sax ci yonent bi, doy na ko bu gisee daal ay nit ñoo xam ne jógee nañ Madina rek, wala ay nit ñoo xam ne romb nañ. Bu ko Yàlla dimbalul mën naa beew de. Bu ko Yàlla dimbalul, li muy njëkk bàyyi moom mooy xaritam yam àndoon, lam yam xamoon ca daayira bi moom, ñooñu lay njëkk bàyyi. Dañ leen wax: "Yéen, man du ma seen morom, man fi mu ne damaa yore xaalis." Ba bu bàyyi xaritam yooyu, liñ ciy teg mooy dana bàyyi daayira yi mu daan dem, daayira moom dootu ci dem. Waaw, waaw. Bu demee ci loolu nag, dana mujj ñëw réunion yi mu daan ñëw yëpp du ko ñëwati de, ndax dafay jàpp ne moom buur la daal. Mujj gi bu demee ba alalam, waaye bàyyi mbooloo ma gedd lépp ngir lan? Ngir alal de. Loolu ñu bëri nañ ko moytu de. Moo tax wali yu bëri warlootuñ, dañuy toog rek nekk ci seen bopp de, ngir huruj gu bëri. Loolu nag bi loolu amee, moom Saalaba mi nga xam ne amutoon dara, alalam ji bëree bëri bëri ba dee, nga xam ne da daan julleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taqoon ak yonent bi, du tàqalikoog moom, di ñëw julli yëpp, salawaatul xams yëpp di ko julli ci jàkka yonent bi. Mujj gi ñëwatul lu dul suba ak gee rek lay ñëw. Mujj gi ñëwatul lu dul ajjuma rek lay ñëw. Mujj gi ñëwatul lu dul weer bu jotee daal mu ñëw gis yonent bi rek demaat. Mujj gi ñëwatul lu dul lu koy doy daal mooy ku amutul benn féex bu mën a, benn waxtu bu mu féex bu mën a teewee ak yow de. Mu ngi ci alal, mu ngi ci juróom yi rek. Yonent bi ne: "Wayla Saalaba, wayla Saalaba, toskare ñeel na Saalaba de. Wayxa Saalaba, yaa wayla Saalaba de." Mu ne Saalaba toskare ñeel na ko, toskare ñeel na ko de. Yonent bi ebal bañ ñëwee, ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laaye asaka ji wàccee nga génnee asaka de. Ñu ne waaw, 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 damay génnee asaka kay. Ñaata laay génnee? Ñu ne ko 40 gàtt bu nekk dañ ciy génnee benn gàtt. Mu génnee mu bëri lool. Bi ne ah, lii dafa bëri, lii moom dafa bëri, lii moom dëgg dëgg mënuma koo génne. Ñu ne ko léegi yonent bi nee na 100 gàtt yu nekk, boo compté 100 gàtt yu, 100 gàtt yu ne benn gàtt nga ciy génnee. Ñu ne waaw. Mu compté, mu génnee mu bëri lool, muy alal, muy gàtt yu bokkam galak, maanaam lempo rek la, lii lempo rek la, waaye lii moom du kii, du asaka. Noonu rek mu terewu daal ne moom daal du joxe, du génnee asaka ci juróomi, ci loolu de. Ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon, delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Saalaba bañ naa joxe asaka de, nee na lii daal la la in aataana, wallahi ndem jox nañu min fadli ci yiwam wa, lana saddaqanna, danañu saraxe, lana saddaqanna, danañu jox, danañu joxe asaka, wala nakunanna, te danañu nekk mina saalihiina, ci way yu ñu, te boobaa danañ nekk ci way yu ñu de. Falamma aata wa bima kaanu, ak lañ nekkoon, yakdibuuna, doon fende, doon weddi de. Bi mu waxee loolu rek, ba wafdu bi ñëwee wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko Saalabata bañ naa génnee xaq Yàlla ci alalam ji de. Yàlla daal di wàccee laaya ji ne am na ci ñoo xam ne dëxalante woon, nay nañ ci joxe xaq Yàlla yi, joxewuñ dara. Yàlla mujjal leen ñu mujj nekk ay naafeq de ba bés ba ñuy dajeek moom. Noonu rek nag bi mu demee ba ci kanam, moom Saalabata mu daal di yedd boppam ne waa man li ma def nii, li ma def nii lan la? Li ma def nii baa jaadu na? Lii jaaduwul de. Daal di dajale asaka ji dem yóbbul ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee jox ko yonent bi, yonent bi ne ko du ma ko jël de, ndamal du ma ko jël, sama borom nee na naafeq nga. Waaw, jeex na. Moo tax ba mu indee asaka ji ne daf koy jox yonent bi, yonent bi ne ko déedéet de, jëlal ba baax na, baax na, baax na, sama borom ba baax na, gedd na ko de, sama borom nee na nga téye, bu ma jël sa asaka ji de. Mi ngi noonu. Saalabata tey dem na, waaye ba léegi Saalabata yi bëri na léegi ci àddina ak ci mbooloo yi de. Kon ku nekk rek na bañ a nekk nga cay génnee sa xaq. Xaq yi sax du xaq yonent bi, xaq Yàlla la. Xaq Yàlla lañ la ci laaj ne la ci génnee ci xaq Yàlla yi. Nga bañ ne doo ko joxe, nga bañ ne doo ko joxe, ba Yàlla daal di tamponné kii Kii bokkutu ci julli ñi de, naa fekk la ba bés ba ñuy dajeeg moom de. Moo tax ba mu indilee yonent bi alal ji, yonent ne ko: "Sama borom tere na ma ko de, du ma ko jël de, du ma ko jël de." Bari na koo xam ne it loolu la dëlante woon ak cheikhu murabbeem, mu ñaanal ko mu am lu nekk de, mu dem ba ci yàgg rek mu bew, yaakaar ne moom moo tax mbooloo mi du dox, wala bu ñëwut dara dootul dox, wala bu defut dara dootul dox. Léeg-léeg sax dana am ci biir mbooloo ma ña koy laaj pour loo xam ne dafa jëm ci mbooloo mi, benn njëriñ de, dootul am benn njëriñ de. Moo tax bari na ñoo xam ne yàqoon nañ ci seen péyeb sëriñ te duñ baaxati mukk ba ilaa yawmi diin de, fii la ñuy mujj. Am na ñoo xam ne yàqu nañ nag, waaye dem ba ci yàgg Yàlla dimbale leen bañ dabaatal, bañ baax, nekk ñi ñoo xam ne ñi ñu baax lañ, ñi ñu yiw lañ de. Kon Alxuraan dara taxul mu ñëw fi ci àddina. Luy sirru Alxuraan mooy li ko borom xam-xam bi waxee woon démb. Luy sirru Alxuraan mooy, luy sirru Alxuraan mooy Alxuraan dafa ñëw pour defar jikko yi. Ndax Alxuraan bu fi nekkutoon, jëlee ci fàttaliku Yàlla, jëlee ci def lu baax, jëlee ci maytu di teet bakkaar, di teet mooy Yàlla, waaye di teet huruj, di teet bépp jikko ju bon rek nga maytu ko de. Alxuraan loolu rek moo ko fi indi de. Moo tax Yàlla ne saafara la ñeel way gëm ñi, waaye tamit njub la de, njub la moom Alxuraan. Kon Alxuraan a ngi nii, mooy suñ sharaf, mooy suñ teraanga, mooy suñ teddangal. Nit ku nekk nag teraangaam ak teddangalam loolu war na koo fonk ba lum digle mu def ko, lum tere mu bàyyi ko de. Bépp xissa buñ nettali nga xam ne xissa ku baax la, nga seet fam jaar bu baax ba am loolu, nga rayu ci moom pour jéem a baax. Bépp xissa boo xam ne nettali nañ ko fi muy safaan, nga ne xaaral kat ma maytu ndiku lii, nga xam ne du ma bokk mujj mel ni comme kii de. Saalabata moom gis nga fi ko Yàlla mujjee, foofu la ko Yàlla mujjee, fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu. Loolu nag nga xam ne xoolal fam tàmbalee woon ak yonent bi, taxoon ak yonent bi, di ànd ak moom waxtu wu nekk di ci firim Alquran. Na ku nekk rek bàyyi xel, bàyyi ci xel, di ci xalamee de. Waaye buñ nettali rek nga nettali rek, déglu rek, dem rek ree. Bu jaree ree nga ree, bu jaree yëngatu nga yëngatu. Boo jugee ci darsu tafsir bi rek, sa yoon nekkutut ci lañ jàngale wala lañ wax wala jikko yuñ fi jàngale, jikko yu baax yi fi jàngale, déggoo ko, dégluwoo ko, jéemoo ko jikko yu bon. Saalabata moomu nag foofu la mujjee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu mu indilee yonent bi asaka ji, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama def na ko, dum ma ko jël de. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, bi ko yonent bi waxee loolu rek, mu daal di jël suuf di ko xëpp ci kawam, di ko xëpp ci kawam rek, naan: "Man toskare ñeel na ma, toskare ñeel na ma de." Bi yonent bi génnee àddina ci zahir, Seydina Aboubacar ñëw toog place am, nekk xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, en waan na asaka ji indil ko. Seydina Omar xool ko, mu xool ko, mu ne ko: "Ba nga koy indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy bañ, maa nga teew. Bi nga koy indil Aboubacar muy bañ ne du ko laal, maa nga teew. Jëlal sa asaka ji nga dem ak moom, wala ma rey la léegi, wala ma dog sa baat léegi ne, ndax yow naa fekk nga." Mu génn ak asakaam ji dem ji ba jamonoy Seydina Ousmane, ba Seydina Ousmane faloo nekk di ilaa yawmi yalqawnahu, ba bés ba ñuy dajeeg moom de. Bi maa ci la nga xam ne waaw axlafu xot nañ laa Yàlla maa waadu lañ dalanteeg moom de, wa bi maa kaanu ak lañ nekkoon yaktubuuna doon fen de. Waaw, foofu la mujj de. Alam yaalamu, kanaa xamuñ ñoom naafeqi ne anna Allah naka Yàlla, anna Allah naka Yàlla allaamul guyubi, aji xam lu mu fàddu de. Lépp loo xam ne lu fàddu la rek, Yàlla xam na ko de. Alladina yalmizuuna almutawwiina min almuminina fi sadaqaati, kooku lu ko wasal wàcc na ca aaye sarax ya bi mu wàccee de. Bi aaye sarax gi, sarax wàccee, ci la yonent bi, ci la laay ji wàccee de. Génne leen sarax, génne leen sarax. Wala ñi ne aaye sarax ji moo wàccoon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di laajte sarax ne génne leen de, génne leen sarax de. Noonu nag Seydina Omar fekk amoon na 8000 dinaar, mi ne yiw wu heure bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wootee rek Yiw wu nekk rek Abubakar moo ma cee jiitu, waaye tey moom Abubakar du ma jiitu de, Abubakar du ma jiitu de. Loolu la Seydina Omar wax, daal di ñëw yëkkati 4000 dinaar yi jox ko yonent bi, 4000 yi ci sama njaboot benn xaaj bi lebal naa ko Yàlla. Seydina Abubakar daal di ñëw, lépp lu mu amoon ci alal rek mu yëkkati ko, daal di ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp, lépp, lépp la joxe, desewul dara lu dul benn abbaay bi mu sol te moom lay jullee, benn abbaay bu weex rek bu muy jullee moom la dese de. Jibril wàcc sol abbaay bu Abubakar sol, nduroog Abubakar abbaay, jox naa ko lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oo Seydina Omar ne ko yéen ñaar seen ñaari maqaama yi ni mu uutee, comme seen ñaari soo comme diggante seen ñaari wax yi de noonu la uutee de. Kii def ne mu ne ko yonent bi ne ko fekk yonent dafa laaj Abubakar ne ko sa njaboot loo leen bàyyee? Mi ne ko bàyyee naa leen Yàlla, sama njaboot bàyyee naa leen Yàlla, Yàlla moo ma sañ a ñaax waaye man sañu maa ñaax Yàlla de. Abdurahman ibn Awf daal di ñëw indi 4000, fekk alalam booba mi ngi tolloon ci 8000, 8000 dinaar, mu indi 4000 yi jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ñaanal ko ne ko barakallahu fi ma anfaqta wa fi ma abqayta, yal na Yàlla barkeel li nga dundale ak li nga desal yëpp. Seydina Ousmane daal di ñëw mu indi alal ju bëree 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 bëri ba yonent bi ne allahumma irda an Ousmane fa inni anhu raadi, yow Yàlla, Yàlla nga gërëm Ousmane, man gërëm naa ko. Alal léeg-léeg mu éegal nit ci maqaama yu kawe, yu kawe, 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 kawe. Waaye jan alal mooy éegal nit ci maqaama? Mooy alal yi nga def ko ci, yi nga dundale ko ci Yàlla de. Seydina Ousmane, xam nga ne lii yàgg naa julli, yàgg naa jàng Alxuraan. Ku nekk xam na ne Seydina Ousmane guddi gu jot kaamin bi lay naafila, guddi gu jot kaamin bi lay naafila ci benn. Mu yëkkati alalam yëpp, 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 lu bëri ci alal lépp mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ci la wax lool ne wallahi ma darra Ousmane ma faala ba'da al yawmi de. Ousmane dara dootu ko lor ak lu mu mën a defeti, dara du ko lor de. Yonent yi wax ne bu ma amoon 40 doom yu jigéen, dinaa leen may benn benn par benn benn ba kenn du des ci ñoom de. Di ko may Ousmane rek. Bu ma amoon 40 doom yu jigéen, dinaa ko may Ousmane par benn benn, ñii dee may maye may maye ba 40. Tax jaam bi ñi éegal ko ci maqaama yu kawe, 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 kawe. Seydina Ousmane bi ko yonent bi di wax lii, dundam li ci des bari na lool, ndax boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund. Waaw, waaw, boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund. Te yonent bi ba mu génnee àddina, Aboubacar toog na ci gannaawam 2 at ak genn wàll. Gannaaw ba mu génnee àddina, Seydina Omar toog na 12 at ak genn wàll de. Gannaaw bi moom tam toog na 13 at. Ndax saxaaba yonent yi, xulafaa larbaa, ku nekk 63 ans nga dund, ba mu des Seydina Ousmane de. Aboubacar moom rek, loolu la sëriñ bi wax, loolu la Cheikh Ibrahima Niass wax. Da nga dégg ñeneen ñu wax ne Seydina Ousmane 63 at la dund, moom bàyyi ne na déedéet, Seydina Ousmane 80 at moom la dund de. Loolu moo wér, lu sëriñ bi wax loolu moo wér, ndax moom moo leen xam. Bi loolu amee nag, Seydina Ousmane daal di yéeg foofu de, yonent bi yéegal ko ci maqaama boobu ne maa darra Ousmane maa faala ba'da al-yawm de. Ousmane lépp lu mu defati rek dara mënu koo lor de. Kon dund na ci diggante bi dund bu yàgg, waaye lépp lu mu mën a defoon it dara mënu koo lor de. Moo tax keroog bañ ko songee pour bëgg koo rey, ñu bari tegoon ne Ousmane moom yàqu na, Ousmane yàqu na, ndax lim def signature bi nga xam ne copier nañ ko ba tax li xew-xew. Ko dimbaleen ci gaa yi ñi ko bañ a rey de. Mi ne ko bàyyi yonent bi, mi ne ko Aliou, gis nga fenêtre bale? Mi ne ko ah. Mi ne ko yonent bi taxaw na foofu léegi, nee ma Ousmane. Ma ne ko ah. Mi ne boo bëggee ma dimbale la, ma ñëw dimbale la. Boo bëggee nag nga ñëw ndogu seeg man. Mi ne ko man dem ndogu seeg, dem ndogu jeeg yonent bi moo ma gënal de. Tey am na waliyu Yàlla bu mag bu génn dem ndogu jeeg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass fekk ji bàyyi. Waaw, waaw, ñee ko tax na bañ war koo ñàkk jooy de, ndax dafa dem ci bàyyi rek ndogu jeeg moom, amul benn problème. Loolu nag bi ma amee, kooku mooy Seydina Ousmane de, yéegal nañ ko ci foofu. Saxaaba yi nag bañ nekkee di joxe, di joxe rek, di joxe, di joxe, di joxe, naafeq yi ne ñii la Naafeq yi ne ñii dañuy ngistal rek, billahi ñii yuraawuna naasa faqat, dañuy ngistal rek di wane nit ñi ci wow li joxe Yàlla soxla ko lii. Bàyyi mi ne naafeq ma kenn mënta mucc ci moom de. Ñi ne waaw, ñee ba ñu joxe alal ju bëri, ñu ne ñii dañuy ngistal rek, ngistal rek. Ba Seydina Aliou ñëwee ak lenn ci julli ñi nga xam ne amuñ woon di joxe comme seen kéemtalaay kàttan, ñu ne ñii moom liñ joxe Yàlla soxlu ko de. Seydina Abdurahman ibn Awfin bi yonent bi mu ko ñaanalee ne ko barakallahu fi ma anfaqta wa fi ma abxayta, yal na Yàlla barkeel, barkeel sa alal li nga dundale ak la ca des. De sama alal ju bari ji, axsha min kasrati maali, azunnu anna kasrati maali satuhlikuni. Man daal ragal naa daal sama bari alal ji daal, njort naa daal Yàlla xalak ma ci de, njort naa daal mu xalak ma. Yaayam ne ko dangay xaaj sa alal ji ci digg bi, nga dem jël genn wàll gi rek nga jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu dem rek mu xaaj alalam ba léegi ma nga des tooli tàndarmaam ya, ba léegi ma nga Madinatul Munawwara. Abdurahman ibn Awf tamit alalam ji ba léegi mi ngi des de. Buur nag ne ba loolu amee nag, buur daal di wàccee laaya ji ne alladina, ñi nga xam ne yalmizuuna, danañu ayibal, danañu ayibal almutawwiina, way coobare ñi, minal muminina, ci way gëm ñi. Ñi ngi ayibal ñi nga xam ne ñi ngi yëkkati alal yi di ko joxe, sarax yi di ko joxe. Ñi leen di ayibal naan ñi dañuy ngistal rek, ak ñi nga xam ne duñ joxe lu dul seen kem ka joxewuñ lu dul seen kem kattan lañ joxe, ñi leen di reetaan de. Saxirallahu, fay na leen Yàlla seen ak reetaan mi ngi ci ñoom de. Yàlla du dox di reetaan ak ñoom mel ni ay seen morom, ñooñu ay moromam lañ. Yàlla ñooñu du seen morom. Loolu moo tax gannaaw ree nañ, du leen reyal de, du leen reyal. Waaye ree googu ñiy ree ñooñu, Yàlla dañ leen fay la ñuy ree de. Moo tax saxirallahu doogu fi ree, reetaan na Yàlla, ndax Yàlla du jàkkaarloo ñoom di ree mukk de. Saxirallahu, saxirallahu, fay na leen Yàlla ak reetaan. Ma sallallahu alayhi wa sallam, naafiq yi, bu la neexee nga baalu leen Yàlla, bu la neexee nga ñàkk leen a baalul Yàlla. Yonent bi ne tànnloo nañ ma, ma baalu leen wala ma bàyyi leen a, wala ma bàyyi ñàkk leen a baalu. Waaye man tànn naa pour baalu leen de. Yonent bi moo baax, mi ne tànn naa pour baalu leen de. Bim yittewoo pour jóg pour baalu leen rek, Yàlla ne ko, il ko ca laay ja ca saaru munafiquna, nu ko sawaa'un alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Yàlla ne ko emoon na ci ñoom nga baalu leen wala nga ñàkk leen a baalu, Yàlla du leen baal de. Lim namm nag ci 70 yoon bi, mubaalaxa rek la ci bëri la de. Ndax arab bu namoon pour wax lim bu bëri, dafay wax ne, dafay wax 70 de, waaye duur sax lim bi la ci namm de. Moo tax mu ne ko boo leen baaluwee wala lu ëpp 70 yoon sax, Yàlla du leen baal de. Kon loolu day wane ne boo leen baalu woon lu bëree bëree bëree, lu mu mën a toll rek, Yàlla du leen baal de. Waaye lim bu bëri boobu, arab ñoo ko doon wax, bu ñu bëggee wax lu bëri rek dañuy wax ne 70. Kon léeg-léeg ngay oo sa waay, oo ko ñetti yoon, ñeenti yoon jotoo, nga daje moo ne ko sama waay, yow oo naa la démb. Ak yonentam de, weddi nañ Yàlla ak yonentam de. Wallahu, Yàlla, laa yahdi, du mu jubal, alqawma, nit ña, alfaasiqiina, ñi di way génn topp de. Fariha, bég na, almuxallafuna, ñuñ desal ña, walis Tamboog bi maqaad yiñ ci jékki waaye seen de, mooy ñi nga xam na toog nañ te demuñ woon Tamboog. Ñooñu ñi ngi bég ci ñàkk dem gi ñàkk dem Tamboog de, xilaafa rasulillahi, fa gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa karihu, sib nañ, an yujaahidu, bu ñu jihaatat, bi amwaalihim, ci alal seen, wa anfusihim, ak bopp seen, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla de. Mi ne nag ñi nga xam ne desal nañ leen ca Tamboog walis ñu ñàkk dem, ñu toog demuñ, ña ngay kontaan di bég mu ñàkk gi ñàkk dem ca xare ba Tamboog. Ñu ngi ci tàngoor wi dafa tàng, bu leen dem ci jihaad mukk. Buur ne xul waxal naaru jahannama, safaraaw jahannama, ashaddu, moo gën a tat, xarran, ci tàng ak Tamboog de. Safaraaw jahannama moo gën a tat tàngoor ak Tamboog de. Law kaanu, donte nekkoon nañ, yafqahuuna, di dégg, di xam loolu, kon duñ wuutee ca xare ba de. Kon daneen dem de xam ne tàngoor wii ñiy daw pour Tamboog, nañ xam ne jahannama moo gën a tat ak safara de. Buur ne fal yadhaku, nañu ree, Qalilan reer ga aji, ndax àddina lum yàgg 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 day mujj jeex. Loo fi mën a defit, àddina day mujj jeex. Àddina bu jeexut, boo jeexut bàyyi ko, bu jeexut bàyyi la fi, yow da nga jeex bàyyi ko fi de, waaye àddina moom dana jeex, waaye àllaaxira moom du jeex mukk, day des de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ngeen xamoon li ma xam, kon da ngeen ree lu tuuti di jooy lu bari de. Ñooñ safara, bi leen Yàlla dugalee safara, mooy yéeféer yeeg mushrikuuna yi ak naafeq yi, bi leen Yàlla dugalee safara, dañoo jooy ay uqub yi uqub ay ñu ne gis nga jullit ñi, liñ am ci àddina amuñ ko, liñ am nii amuñ ko, dara lu jooy yi nekkoon rek moo leen may lii. Kon nañ jooy, ñi jooy rek, di jooy rek, di jooy, di jooy, di jooy rek, jooy junne at jooy nañ ba nga xam ne yonent bi nee na seen ronkañ yi buñ ko dajale woon, gaal yi man cee daw de. Xam nga ronkañ yooyu bëri na. Biñ jooyee ba sonn, jooy jëriñ leen dara. Ñi ne tontu wuñ leen, defu leen dara. Ñu ne sawaa'un alaynaa ajaza'naa am sabarnaa maa lanaa min mahiis. Muy fay ak lañ waxoon ne sawaa'un alaynaa awaazta am takun min alwaa'idin. Emoon na ci yow, am lam takun min alwaa'idina. Emoon na ci ñun nga waar wala nga ñàkk ñee waar, duñ waaru de. Loolu moo tax ñu wax leen ne isbiru aw laa tasbiru sawaa'un alaykum de. Biñ waxee, biñ jooyee nag, jooy ba sonn, muñ ba sonn, ñoo waxal seen bopp lii ne sawaa'un alaynaa ajaza'naa am sabarnaa maa lanaa min mahiis de. Emoon na ci ñun ñu jooy di fiiru, emoon na ci ñun ñuy muñ, safara moom duñ ci génn de. Ñoom ñoo mujj waxal lool seen bopp. Kon nag ree ju bari baaxut de. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, li ngeen xam ci dee, yéen doomu aadama yi, da ngeen ree lu tuuti, jooy lu bari de. Ree gu bari baaxut. Bàyyi mi ne ree gu bari day rey xol. Xol bu dee la koy rey rek mooy ree ju bari de. Ree ju bari baaxut de. Ñaari wali yi mos nañoo toog, dégg seen benn njaboot buy ree di xàqtaay, di xàqtaay, di xàqtaay. Bi mu toog xaqa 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 xaqa, am na ñoo xam ne dañuy ree ree ba mi ngi noonu de. Kon nag yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen xamoon li ma xam, da ngeen ree lu tuuti di jooy lu bari de. Bàyyi mi ne waxuñ sax léegi, waaye léegi barab yi ñu reeyee sax di fo ñi ñi def nañ ko, ngay fay xaalis dugg ree ba sonn daal di génnaat, dem ci génn ànd ak yow dem ci beneen xare. Waxul waxal ñeel leen, lan taxruju, génn ci leen, ma'iya ànd ak man de, ma'iya ànd ak man abadan dëppat, walan tuqaatilu, te defu leen xare, ma'iya ànd ak man aduwwan ay noon de. Innakum naka yéen raditum gërëm ngeen bil qu'udi ci jékki awwala marratin ci njëlbeen ak yoon. Faq'udu jékki leen ma'al xaalifina ànd ak way wutee ñe ñu desal ñe de, ñi ki jigéen ñaa xale ya ak ñu dul ñoom. Yàlla nag wax yonent bi ne ko bu la Yàlla delloowaatee nga jógee Tambo delluwaat Madina, ñëpp ba ñoo ne génn ànd ak yow, danañ ñëw ne la bu beneen xare jotaatee wax ñu ko ñu ànd ak yow. Buñ bëggee ànd ak yow bañal de, buñ la topp mukk de, buñ la topp mukk de ànd ak yow de. Ndax ñoom moo doon njiital naafiq yi nekkoon Madina. Junney naafiq ñoo toppoon ca gannaawam. Moo tax nit dana ñàkk nekk ci dëgg, mbooloo mu bari topp ko, mbooloo mu bari moom jay ko ba ñu xamul, dañuy yaakaar ne kii rek moo nekk ci dëgg, ndax mbooloo mu bari mi ko topp moo tax mu nekk. Bu nekkutoon ci dëgg daal, mbooloo mu bari mi duñ ko topp. Na fàttaliku ne Iblis li ko topp moo ëpp lu topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te Iblis nekkul ci dëgg de, waaye li topp Iblis moo ëpp 100,000 yoon lu topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Kon da nga gis koo xam ne mbooloo mu bari topp na ko rek, nga yow mu doy di ak pasteef, ràññee woo dëgg, xàmme woo lan mooy dëgg, nga jàpp ne kee ci dëgg la ne, lam ne mooy dëgg, ba tax yow sa dëgg gi nga nekkoon nga bàyyi ko dem ci caaxaan yooyu de, fekk caaxaan rek ci nga ne de. Kon loolu ñu bari war nañ di ko moytu de. Dëgg foo ko gis rek ñu ne ci dëgg, ñu néew la ñuy doon, dañu néewul ci dëgg. Foo leen fekk rek ñooy gën a bari, ñooy gën a luyee def lu nekk, def lu ne mu jaral leen lu ne. Mbooloo mu bari ñëw teewal leen, te yow mi am xel, yow mi am xel da nga xam ne ñii moom newuñ ci dëgg. Waaye tey seen financé nañ ci xaalis, organisé nañ ko ba mu rafet, defar nañ ko ba mu rafet, ba yow mu doy di parce que boo gisee teg ne Lee dëgg la, fekk du dëgg de. Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul mi nga xam ne moo doon jiital naafeq yi nekk ca Madina, junne yi naafeq ñoo ko toppoon. Xam nga junne yi naafeq du caaxaan de. Gannaaw ba nga xamee ne wax na lam wax ca xare ne li yonent bi def daal ak saxaaba mi, comme la yaaraam waxoon, semin kalbaka yaakulka, duufalal sa xaj bi mu rey la, duufalal sa xel sa xaj mi rek mu rey la. Yar xaj Abdoulaye yara mu ne lii daal mooy li yara, duufalal sa xaj mu lekk la. Ñii daal lii daal la ñu def. Fekk dañ doon werante ca teen ba de, naan ñooy njëkk root ak nangam ak nangam. Dana ñëw incha Allah. Bi mu jugee foofu nag la dem feebar, feebar yi deem de. Fekk amoon na doom bu ñuy wax Abdoulaye, Abdoulaye ibnu Abdoulaye ibnu Saloon. Bàyyi mi ne ci saalixiin yi la bokkoon. Mu yónni ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am feebaree feebar boo xam ne wóor na ko ne feebar bi moom daf ciy dee. Mu yónni doomam Abdoulaye ne ko demal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko mu may ma yére bu ma sol de, bu ma dee yére bu ma sol ñu muuree ma ko, te bu ma dee na ñëw jullee ma de. Ba du ko jëriñ dara, ndax charte bi moom mabbu na ci moom. Charte bi mooy gëm Yàlla, te gëmul Yàlla, kon jëriñu ko dara. Yére wëlli bi boo ko jëlee di ko sol te gëmu wëlli bi, jëriñu la dara. Yére bi yonentu it noonu, mais ko du ko jëriñ dara de, ndax gëm Yàlla newul ci moom. Bi Abdoulaye, waaye nag yonent bi wax ne yére bii ma ko jox dama koo fayee keroog bañ jàppee suma baay Abbas ci xare bi. Yére buñ ko jox rek mënu koo sol, du ko jot. Moom yéreem rek moo ko mën a sol, moo ko jot. Mu indi yére mu solal ko ko de. Loolu rek laa ko fayee, mooy yére bii ma ko jox de. Bi Abdoulaye doomam ñëwee indi, daal di simi lem jiital te takk ci jëmmam ja, mu simi ko, daal di ko yëkkati, daal di ko jox de. Saxaaba yi na ko lii da nga koy jox noonu bi Yàlla bi, mi ne du ko jëriñ dara, waaye wa arju an yusallima alfun min al munafiqina bi sababi hada al xamiisi. Maa ngi yaakaar junney naafiq jébbalu ci yére bii ma jox rek yonent Yàlla ma jox Abdullah ibn Ubay ibn Salul naafiq bi de. Fekk moom naafiq yi ko toppoon, wax naa leen ne leen junne lañ, ña ngi doon déglu ay waxam yi muy wax ci yonent bi. Mu demee ba nga xam ne dara desul lu dul dee, ñi gis yére yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kawam ba pare muy sàkku mu jullee ko, la naafiq yi xam, la naafiq ña ko toppoon lañ xam ne ndeke kii new doon ci dara, kii ndeke problème yi nekkoon yëpp moo ñu ci dugal, di ñuy wedduloo yonent bi, di ñuy xasloo yonent bi, moom mii nekk suñ njiit. Ba mu demee ba nga xam ne bëgg naa dee rek, kee nekk woon ci dëgg laa wax. Bu fekkee nekk nga ci dëgg nag, boobaa gaa yi danañ ko xam ne ñi sa gannaaw dañ ko xam. Indal mamaati yuraful jamilu, aaw, yuraful jalilu wal axiru. Bàyyi loolu la wax, ko waxtu dee fa ngay xamee ku màgg wala ku xeebu de. Bim dee nag, moom Abdullah ibn Ubay ibn Salul, nafiq wu rëy boobu ca Madina, yonent ñi sàngee ko yére yonent koo jullee. Seydina Omar ñoo taxaw ci kanam ak ci kanam xibla bi. Fa waqafa Omar baynahu wa bayna al-xiblati, mi ne ko doo ko jullee, laa tusalli alayhi abadan, kii doo ko jullee. Fi mu taxaw foofu rek di wax ak yonent bi moom Seydina Omar. Seydina Omar wax na sax ne dañu ma ba mujj yéem sama bopp ngir ñeme gu nekkoon sama diggante ak yonent bi, ma ñeme taxaw ci kanam yoon ne ko kii doo ko jullee. Bi ne loolu dem na sax ba ñeme googu ma ñeme woon yonent bi keroog yéem na ma. Fi mu taxaw ak moom rek di waa taxaw ci kanam xibla bi na ko doo ko jullee, doo ko jullee, la Jibril wàcc de. Fa lamma nazalat aaya axaza Jibril bi yadi. Rent nañ loolu de, ñu ne ba mu ko jullee ba pare la laaya ji wàcc na ko bu jullee di naafeq yi. Ñii ne bi mu demee ba koy jullee la ko Yàlla wax na ko bu ko jullee de. Bàyyi mi ne ñaari kuréel la, ñi ne nee na jullee na ko, ñi ne julleewu ko de. Waaye lu mën a xew daal, Yàlla wàccee la, Yàlla wàccee laay ne wala tusalli, bul jullee, ala ahadin, ci kenn, minhum, ci ñoom, maata koog deena, abadan dappel. Bul jullee ci benn, bul jullee ci naafeq de, nekkul naafeq boo xam ne deena, bu ko jullee de. Wala taqum, bul taxaw, ala qabri, ci xabroom, wala ci ziyaar, ci nemmeekoom. Innahum, naka ñoom, kafaru, wet nañ, billahi, ci Yàlla, wa rasuli, ak yonentam de. Wa maatu Madina de. Yàlla may na ko doom ju baax muy Abdullahi ibnu Abdullahi ibnu Salul de. Doom ju baax la ko Yàlla may, mu bokk ci saxaaba yu baax yi de.
Laay ji bokk na ci yi nga xam ne dëppoog naag Omar, nga xam ne wax na ko Yàlla ñëw ànd ceeg moom. Bokk na ci maa kaana li nabi an yakuna lahu asra hatta yusxina fil ardi turiduna harada dunya wallahu yuridu l-axirata wallahu azizun hakim. Bii ci la bokk de. Wala tusalli ala ahadin ci ala an yu'adhibahum, ba mbugal leen, biha ci alal yi, fi dunya ci àddina, wa tazhaqa te génn anfusahum bopp seen, wahum ñoom kaarihuuna, wahum ñoom kaafiruuna way weddi lañ de. Baamu na ay yoon comme niñ ko waxee woon démb. Wa ida unzilat, ndem wàcceef na suratun saar, an naka lay mbir tey mbir, aminu gëm leen billah, aminu gëm leen billahi ci Yàlla, wa jaahidu te ngeen jihaad maa rasuli ànd ak yonentam. Bokk na ca mi ne ko Yàlla bu wàcc ulu tawli borom xaalis de, ulu tawli borom xéewal de, minhum ci ñoom. Mi ne heure boo xamee ne laaya wàcc ne na ngeen gëm Yàlla, na ngeen jihaad ànd ak yonent bi, mi ne borom alali ñoom dañ leen diisu, danañ leen diisu de. Wa qaalu danañu wax ne zarna bàyyi ñu nag ku ñu nekk ma alqaidina ànd ak way jékki ña de. Mi ne nag heure bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ootee jihaad, ne na ngeen gëm Yàlla, na ngeen jihaad, borom xaalis ñoom dañu ñëw ne ko yonent bi ñun daal ñu sañoon nga jox ñi ngant daal ñu toog ba ñu ñàkk dem, ñu ñàkk dem de. Tey naa ñu tàng laa génnoon. Ñoom nag radu gërëm nañ bi ta kaste ala qulubihim ci xol seen, foofu ñoom laa yafqahuna dégguñ dégg de. Yàlla kaste na seen xol ba nga xam ne duñ dégg de noonu rek. Borom xaalis bu ko Yàlla dimbaliwut, bu nekkee ci mbooloo bu ñu liggéey ci tool yi, daf naan moom du liggéey, moom daal ñu waaye moom du ñu xaalis ko rek liggéey. Bu ñuy enu ay mool moom du ko def ndax xaalisam bi rek lay gis. Ñoom nag bi leen yonent bi waxee ne leen kaay leen ngeen dem jihaad, ñoom dañoo wax ne ah yonent bi bàyyi ñi rek ñu toog bañ a dem daal. Ñoom gërëm nañ rek pour ñàkk a dem de. Yàlla kaste seen xol de. Lakin waaye Yàlla ñooñu yéen bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ootee jihaad rek ñi wuyu ko seen alal ak seen bopp, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy borom yiw ya de, te ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ñuy texe de. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi texe de. Naafiq ngoog, Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñeenti jikko yi kum nekk ci yow rek naafiq bu naafiq nga, naafiq bu sell ak naafiq nga. Kon ku ne war naa moytu ñeenti jikko yi de. Mooy koo xam ne heure bu la boo ko xóoloo mu xuruj la, boo waxtaanee, bu waxee fen, bu la dëxalee xuruj la de. Mage ci lislaam ak borom xam-xam buy jëfee xam-xam ak imam bu maandu. Mi ne ñett ñii ñoom ñëpp dañoo melloo Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax ku oyofal ñoom seen àq rek yow naafeq nga de. Mag moo xam ne dund na ci lislaam ba mage ba nekk mag ci ay at, kooku ku oyofal xàqam rek yow naafeq nga de. Dem na ba nekk mag te wal kabiru huwa Allah, te mag yow naafeq nga de. Moo tax ñun ndaw yi buñ gisee mag yoo xam ne dund nañ ci lislaam ba nga xam ne kii moom dund na ci lislaam ba màgget, li la war yow ndaw yi na nga ko respecté, na nga ko jox cër bu mag de, na nga ko jox cër bu mat sëkk, ndax dund gim dund ci lislaam, dund ci lislaam de. Bàyyi nee na xale bu gisee mag war naa weg mag gi, ne mag mi moom a gën, ndax lim dund yëpp, lim dund, lim am ci ay at aw ma ko, te at yim am yëpp ci lislaam la ko def, lim def ci lu baax defuma ko, lim julli def, lim jàngal Alxuraan, loolu bàkkaar yi ma def. Waaye ndaw bu gisee mag na ko xormaal, na ko respecté de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ndaw bu respecté mag xormaal ko ngir ay atam, moom itam bu demee ba tollu foofu rek Yàlla dana ko yebalal ñu ko xormaal de ngir mageem de. Waaye boo xormaalul mag, respecté woo mag, loolu nañ ko moytu ñun ndaw ñi de. Mag mu nekk rek xam na lu rey xale, mag mu nekk xam na lu rey xale. Kon nag nga respecté ko tax nga mucc de. Respect xale bu respecté mag, loolu dafay tax mu gudd fan. Jaam bi toog ak yéen laaj na benn mag moo xam ne ma nga dëkk fële ca digg àll ba, mu laaj ko ne ko waaw, gudd fan lan moo koy maye? Lan moo koy maye? Mi ne ndaw bu bëggee gudd fan na am yar Am teggiin, respecté mag de. Bu ko defee rek dana gudd fan de. Waaye mag mu respecté wut mag, gàtt fan rek lay def de. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nañ respecté mag ñi, ki xormaal leen de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, képp ku oyofal mag rek, képp ku oyofal xaqi mag rek, kon nanga ko xormaal ngir turi Yàlla bu Yàlla def te jili ci moom de. Mu ne tamit kon ñooñu borom xam-xam, képp ku oyofal xaqam rek, kooku naafeq nga. Ak imaam bu maandu, ndax mu ngi meloo melo Yàlla, te Yàlla mooy adl, Yàlla moo maandu. Kon imaam bu maandu melo la ci melo Yàlla yi de. Kon kooku nanga ko xormaal de. Képp koo xam ne oyofal nga xaqam imaam bu maandu, kooku it ci naafeq yi nga bokk de. Aadallahu, kadu na Yàlla, lahum ñeel leen jannaatin tool, jannaatin tool tajri dana mu daw min tahtihaa ci suufa lanhaaru yooni ñeent de, xaalidiina way bel lañ fiihaa ci jooju la aljana. Zaalika lool alfawz mooy tey alazim gay aji màgg de. Wa jaata dikk almu'azziruna ñiñ nganta ñi minal aarabi ca way màng ña de, te mooy aaraab yi dëkkoon la woon Medina. Li udana fen loo nañ Yàlla, fenal nañ Yàlla ak yonent, mooy di oote gëm Yàlla te fekk naafeq mi ngi ci ñoom de. Sa yusibu xam naa jot la dina ñi nga xam ne kafaru wet nañ minhum ci ñoom azabun mbugal alimun ngay aji métti de. Ñi am ngant nag ñi ngi nii, moom la Yàlla di wax si ne laysa ala du'afaa déet di war way lompañ ña, wala alal marda du caageen way laggi ña, wala ala alladina du caageen ñi nga xam ne laa yajiduna amuñ maa yunfiquuna la ñuy dundalee ca xare ba, amuñ luñ jëndee jaase, amuñ luñ jëndee xeej, amuñ luñ utee fas, amuñ benn yóbbul buñ mën a demee ci xare ba de. Ñooñu duñ am mukk xarajun bàkkaar de. Ñooñu duñ am, ñoom bàkkaar duñ ko am de. Wala ala alladina laa yajiduna maa yunfiquuna xarajun, ñooñu duñ am benn bàkkaar de. Ida nasaxu ndem laaye nañ biir lillahi ñeel Yàlla wa rasuli ak yonentam. Mooy nag, waaye nag bu fekkee ñi ngay laaye biir Yàlla ak yonentu, mooy ñi bañ a yëngal, bañ a tayalloo nit ñi, di digal nit ñi na ngeen xare, laaye leen biir de. Dégg nga, laaye biir Yàlla, yonent yi wax ne addiinu nasiha. Qaalu liman ya rasulallah? Lillahi wa li kitaabi wa rasulihi wa li aimmatil muslimina wa ammatihim. Baat de, ñooñ nag su fekkee ña ngay laaye biir ñenn ña ngay laaye biir bañ a tayalloo kenn, ñooñu bàkkaar waru leen de. Maa alal muhsinina déet di war, maa alal muhsinina déet di war way rafetal ñi min sabilin bàkkaar de. Ñi nga xam ne dañoo rafetal, ñooñu dañu am bàkkaar de. Wallaahu Yàlla gafurun aji baal la mu ay xejjam, rahimun aji yaram la mu leen de. Wala ala alladina ida ma atawka, kooku lu ko wasal wàcc na ci juróom-ñaar ci ansaar ñu bokkoon ci Bani Maqarin, dañoo ñëw ci yonent ne doo leen jox lu ñu war de. Mais déedéet, bu joxuma leen ko, Yàlla moo leen ko jox de. Moo tax mi ne wala ala alladina du caage ñi nga xam ne ida ma atawka ndem dikkal nañ la li taxmilahum ngir nga yen leen, qulta nga wax laa ajidu aw ma maa ahmilukum lu ma leen en alayhi ci moom de. Te walaw ñu dëddu wa ayunum ay gët seen te bidu dana mu bëbbu mina dami ci ronqañ xasanan xasanan ngir ak tiit de. Alaa yajidu amuñu maa yunfiqun lañ dundalee de, ngir ñàkk gi ñu am lañ dundalee de, ngir ñàkk gi ñàkk am lañ dundalee rek de. Jël suñuy jaase di dóor, loolu mooy jihaad. Mi ne waa jihaad ju mag ji nag, mi ne mooy jihaad ak sa bakkan de. Képp koo xam ne dee na ci jihaad ju ndaw ji, darajaay shahid lay am. Képp koo xam ne dee na ci jihaad ju mag ji, kooku ci siddiqiina yi lañ koy yégal de. Jihaad ak jihaad ju mag ji nag mooy xeex ak sa bakkan ak seytaane ak hawa nafsi. Loolu ku ci dee rek dana àgg ci maqaamam siddiqiya de. Benn maqaama rek moo ko féetee kaw, maqaama Siddiq. Maqaama boobu nag mooy ñi nga xam ne dañuy jàppee xam-xam ku àgg ci maqaama siddiqiya. Borom maqaama boobu mooy ñi nga xam ne dañuy jàppee xam-xam ci Yàlla ci lu dul benn waasita, te duñu ay yonentu de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu xamee loolu, bi nga xamee ne mi ngi waaj a génn àddina, te xam ne ne am na ci xeetam ñoo xam ne dañuy jàppee xam-xam ci Yàlla direct ci lu dul benn waasita. Moo tax samput xalifa de, daf ne allahu xalifati fiikum, Yàlla mooy sama xalifa ci yéen, mooy sama kuutal ci yéen. Gaa yi nga xam ne dañuy jàppee xam-xam ci Yàlla bila waasitatin, ñooñu bàyyi mi ne duñ wéet ci benn jamono ak benn barab de ba mbiram Yàlla dikk de.
Lu tàqale diggante yonentu ak waliyu mooy yonentu dafay indi atte bu bees, dafay indi shariatu, sañ a daganal, sañ a xaraamal. Waliyu nag sañuta dindi ci xaq Yàlla yi dara. Moom topp yonentu rek moo ko war de, du daganal, du xaraamal de. Qul haadihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man tabi'ani. Cheikhul Akbar muy Ibnu Arabil Xaatimi gis na ci mashhad, kuntu fi mashhad. Mu ne bàyyi nettali na ne Cheikhul Akbar mooy Ibnu Arabil Xaatimi gis na benn mashhad boo xam ne mbooleem anbiyaaw yi ak mursalin yi ñi ngi daje. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee rek, dafa ñëw rek toog ci sées ba de. Bi mu ci toogee nag, moom mu yéemu, moom mu gis mashhad boobu, mi ne yonent Yàlla Ibrahim toog ci suuf, Moussa ci suuf, Ruux Isa ci suuf, ñoom ñëpp ci suuf, yonent Yàlla Muhammad rek moo toog ci kaw. Mu wax ak ci kenn ci mbooloo ma, Huud la, ñu ne ko: waaw, yonent yi nii dajee, lu tax ñi dajee fii? Mu ne ko dajee nañ ngir rammu Xallaaj. Mi ne ko lan mooy bàkkaar yi Xallaaj? Mi ne ko dafa ñaawoon teggin, dafa am ñaaw ak teggin gum dawaloon diggante moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam. Dippi bi mu defee loolu ba tey, yonent bi daf koo yiiru, huwa mahjubun ani rasulillahi sallam, dañ koo yiir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gisul yonent bi. Mu ne ko te loolu tàbbi woon ci moom rek, xaatir la, duutoon baat bi mu wax sax moom Xallaaj. Yonent bi dafa ne shafaati li ahlil kabairi min ummati. Moom daf koo xaatir rek, duwul lu mu wax, daf koo xaatir rek. Mu ne ndax bu ko hitteem ji kawee woon, kon du jagle rammam gi ñeel ñiy def bàkkaar ci xeet wi rek. Bu hitteem ji kawe woon daal, kon bu ko sooboon ñëpp, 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 ñëpp daneen dugg aljana, kenn du texee di de. Loolu daf ko wax rek ci xaatiram. Bi mu waxee loolu rek, yonent bi feeñu ko ci feeñu jalaal. Wax ni waxuma ko, Yàllaa ko waxee sama làmmiñ, waaye duwul lu ma wax de. Yéen aarif yi, yéen a wax ne képp ko wax rek Yàllaa la wax lool. Kon man lii ma wax, waxuma ko, Yàllaa ko waxee sama làmmiñ, tax nga ma ci wax lii. Mi ne ko tuub naa. Yonent bi tuub naa. Mi ne ko sartay tuub mooy ñu rey la ci jaasi shariatu. Biñ ko nangoo rek newaan boobu ba léegi mi ngi toll ci 300 at ak 90 at ak 90 at. Boobu ba léegi dajeewut ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa daan gis waxtu nekk. Ibnu Arabi nee na ma xamee ci ñaari mbir, xam daraja Xallaaj, na Xallaaj ku màgg daraja la, ndax màgg Moussa, yonent Yàlla Moussa ci daje boobu yonent yëpp daje, mu wax ak moom Moussa, mu wax ak yonent Yàlla Muhammad, ne ko yonent bi sala ya Rasulallah, anta taqulu ulamaa ummati ka anbiyaa bani Israil, yow yaa wax ne sa borom xam-xami xeet bi ñoo tolloog yonent bani Israil. Yonent na ko waaw. Mi ne ko kan mooy sa borom xam-xam ci sa xeet ku mel ni yonent bani Israil de? Yonent bi daal di ko joxoñ Ghazali, ne ko comme kii Ghazali. Moussa daal di ñëw ci Ghazali, ne ko ndax may nga ma ma laaj la? Mi ne ko waaw. Ghazali ne ko laajal, laajal lu la neex, sal ma shi'ta amma shi'ta, laajal lu la neex. Yonent Yàlla Moussa daal di laaj Ghazali benn laaj, Ghazali daal di ko tontu 10 tontu. Ne ko ah, yow lii dëppoowul, yow ma laaj la benn laaj ba ma tontu benn laaj rek nga may tontu 10 tontu. Ghazali na ko yow lu tax yow bala Yàlla waxee ne la wa maa tilka bi yaminika yaa Moussa, nga ne ko hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aaribu uxra. Yow yaa ngi nii. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nga dëgg, ulamaa ummati ka anbiyaa bani Israil de. Bàyyi mi ne natijaay xikaaya bi, li tax ñu nettali xissa bi mooy képp koo xam ne jege na Yàlla ba àgg ci jege Yàlla, mu ne na nga wattu teggin ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maqaama boo mën a am ba jege Yàlla rek, na nga am teggin ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Àggaleeg jàmm.
Te bañ cee def ndog yaar bi Yàlla mu nga xam dëgg-dëgg, Yàlla nañ ko xamal. Barke Alquran, Yàlla ka ko wasal ak ki ñu ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom. Yàlla barke diina Islam, barke tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, barke Maam Alxaaji Abdoulaye, barke Baye, barke Cheikh Mouhamadul Hafiz. Xam naa incha Allah bu fekkee ne tey ku mag, boroom xam-xam, suñu waajur, suñu maam, di boroom xam-xam bu mag, di Cheikh Mouhamadul Bachir, nekkoon xalifa Alxaaji Mouhamad Zeynabu, moo fi bàyyeekoo, ñun ñëpp ñu yëg ko, xam ko, nekkoon boroom xam-xam, nekk ponk bu rëy ci xadara bi, nekkoon koo xam ne mësta ragal ku ko yedd ci Yàlla, mësta ragal loolu. Nit la woon koo xam ne ku daan défendre xadara bi la, défendre l'islam, défendre tariqa bi. Kooku moo fi bàyyeekoo, mu nekk jëmm joo xam ne jëmm ju mag la, nekkoon ko bëggoon Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk leeram ci barke rek, yal na Yàlla yokk leeram, Yàlla taab ñi ci barkeem, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Dama dem bu rëy